Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang, doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di nuyu bépp téléspectateur bi nga xamante ne mi ngi leen di suivre vraiment. Di am mbégte mu rëy tey ci dalal nit ñi fii tey ci cosaan pour face to face bu war a am diggante Modou Lo ak Siteu. Combat royal le 24 novembre, arène nationale. Di wax ni tey dina am spectacle. Dina am show bu doy waar tey bu fi am.
Macha Allah.
Ci kanam tuuti rek. Di xaar mbër yi ñëw, ñu mën a jël antenne bi, mën a commencer.
Mais combat bu toll nii, Mansour, nga organiser ko en tant que jeune, ànd ak ay jeunes ñu la ciy jàppale da A à Z. Tey lan moo motiver Mansour ba mu ñëw, maanaam bi mu ñëwee di topp ay combat yoo xam ne bu ko indee amateur yi ñëpp dañuy kontaan, yemoo ci tey nga indi leen combat royal, motivation bi lan la?
Waaw, moom laa wax sànq ci suba. Man damay wax rek, am na loo xamante ne tey boo ñëwee ci benn liggéey, même pas 3 ans nga am benn niveau boo xamante ni tey yegg nga fa. Defe naa ne loolu ndimbalu Yàlla suñu borom la. Dañ koy sante Yàlla bu baax. Nekkul suñu njàmbaar, parce que am na ay promoteurs yu ñu gën a xarañ, amuñu chance su tëgg combat royal. Combat royal lu koy taxawal concours de circonstance. Moom mooy tey mbër yi bëgg laa bëreel, moom moo jiitu. Parce que mbër, structure bu mu bëgg a bëreel boobu, pour nga démarcher ko dafay yomb. Donc tey mbër yi ñoom ñoo décidé bëreel Jàmbaar pour combat royal bi. Loolu nag vraiment ñu ngi leen ci remercier, di ci njëkkee Modou Lo, le roi des arènes, parce que depuis combat ak Ama Baldé, avant moo bëreek moom, il a clairement dit que ni bon, bu ma paree ci sama ñaari combat yi, Jàmbaar laay bëreel. Donc tey di ko ci remercier bu baax a baax. Aussi mu tendre la perche à Siteu, di un lutteur très très populaire, di jàmbaar. Ñu wax ne rek bon, loolu daal moom moo waral tey combat royal bi taxaw ci kaw ci turu Jàmbaar. Mais di wax ne nag am na loo xam ne sas la ci ñun. Sacerdoce sa dinañ ci liggéey, liggéey bi war ba tey képp ku teew ci làmb ja bés ba di nga xam ne Jàmbaar tey mérité na tëgg combat royal.
Fi may jeexal ak yow rek, par rapport ak ñi doon wax ci côté promotion bi, combat bi, promotion beeg yooyu amul promo yooyu, mais mu mel ni affaire yi dafa mel ni la Youssou Ndour doon wax naan lu nu gën di dem guddi gi di gën a tàng, daa mel ni comment affaire yaa ngi commencé jax de non.
Gis nga, làmb dafa am nu muy doxee. Kenn mënul tenir en haleine la population sénégalaise pendant des mois et des mois. Nit ñi dañuy am di tal yeneen. Te expliqué naa fan yee passé ne dañoo nekkoon ci période màggal, période gàmmu yi tase. Yooyu bu ñëwee da ngay bàyyi Sénégalais yi sur le plan religieux, ñu dem dund li nga xamante ne tey moom la ñu gëm. Bu loolu weesoo nag, ñu dellu ci tey mën a taxawal suñuy phase de promotion. Di wax ne rek ñu ngi dem à on est à 2 mois du combat. Léegi nag wait and see la. Dañuy wax rek ne Sénégalais yëpp nañ save the date, xam ne tey affaire bi léegi mu ñëw.
Léegi mu ñëw.
La ci kanam raw li bët.
Wàllu collaboration, waaw. Fatma Dia moo wax loolu, collaboration bi ak TFM.
Waaw, di wax ne rek ñun tëjaluñu kenn suñuy buntu. Ci liggéey lañ nekk. Koo xamante ne waxtaan nañoo ak yow, gis ne mën nga ñoo jàppale si dans le cadre de nos activités, dañuy liggéey ak yow. Yamuñu ko ci TFM, dama koy wax ñii ci presse en ligne bi. Képp ki nga xamante ne tey pare nga pour liggéey, dañuy liggéey yow, ubbil la suñu buntu yëpp. Nekkuñu fi tëjal kenn suñu buntu, mais am nay conditions yoo xamante ne sine qua non dañ koy teg tey ba képp koo xamante ne ba nga collaborer ak Jàmbaar, ñu liggéey ko ci respect, ci discipline ak ci lépp, parce que lépp ñun ñoo ko bokk. Donc Jàmbaar nekkul structure boo xamante ni damay tëjal sama buntu diw wala diw. On est open, ñëpp lañu ubbil suñu buntu. Télé bu mu mënti doon, boo ñëwee pour jàpp ci promotion combat bi, on est open pour ñu liggéey ci, incha Allah.
Après journée bi, incha Allah, ma jeex la yow foofu, ban journée ngay waajalaat pour amateuru làmb yi?
Dégg nañ Sa Thiès ak Tapha Tine, ñu ne Mansour Ba mi ngi ci coow loolu.
Waaw, Sa Thiès Tapha Tine day, waaw, yow yaa ko waxal kere sa bopp defe naa wala foo ca tollu.
Léegi bu ngeen ma posé question yoo nga xamante ne da ngeen ma war koy posé ci biir tamit day xaw a.
Waaw, léegi kon
Ce que je dis, ce que je dis, lamb pour mu am, il faut que ñaari mbëri d'accord bëri seen biir. Promoteur bi nekk ci disposition taxawal ko. Donc lamb jooju lu tax mënagul a taxaw? Benn partie bi nekkagul dans les dispositions pour jël combat bi. Mais ñu ngi ciy waxtaan, am na yeneen affiche yi nga xamante ne Jàmbaar mi ngi koy xalaat pour après combat royal bi. Mais pour l'heure, Jàmbaar bu sañoon day monter Tapha Tine Sa Thiès pour année 2025 ak ñu xool combat royal bi bu jeexee yan affiche moo ci mën a am.
Yan affiche moo ci mën a am.
Léegi gis nañ ko mi ngi Aliou dafa créé empereur, moom mu indi couronne boo xamante ni macha Allah, couronne boobu couronne royale la wala couronne boobu lan?
Fatma Jeneen da ngaa, Fatma Jeneen da ngaa indi couronne.
Couronne, waaw, couronne boobu lan nga ñu ci mën a expliquer? Gis nañ ceinture am na fi, empereur am na fi, génne benn couronne boo xamante ni
Allez-y Fatma, mu gaaw parce que ñi ci ginnaaw. Aca.
Non, indiwuma couronne. Couronne bi couronne Modou Lo la. Moom moo ko mettre en jeu pour 24 novembre. C'est pas la couronne de Jambar, c'est la couronne de Modou Lo, l'actuel roi des arènes.
Waaw, pour la lutte sénégalaise. Du mën a ñàkk ñaari mbër yooyu. Aca Khalil nee na naa avancé, kaay leen. Santa ñi ngi maa ngi koy bëgg, le grand champion. Waaw, l'intellectuel laa koy tudde moom Santa ñi ngi doomu ndeyu bomba bëre. Kan nga ciy bëreel?
Maa ngi ci bëree ak Papa Ndiago.
Papa Ndiago.
Papa Ndiago.
Xam nga Papa Ndiago?
Waaw daal, jot ñuy lijjanti ñu xam ak loolu, ñun li ñu indi rek la ñuy xam.
Dama dégg ñu ne Ndiago xeex xeex ba du jeex de.
Ah bisimilah, bu bis baa ne xam ndax na jeex wala du jeex.
Yow yaa ngi ci ñaata combat?
Man maa ngi ci 14 combat.
Ñaata victoire?
12 victoire.
12 victoire.
Waaw.
Kon deux défaites rek nga am.
Oui.
Kon bés boobu lo bés boo xam ne combat royal la, seen tête de file di ko bëre muy Modou Lo ak Siteu, nga war ci bëre en tant que jeune, motivation bi lan lay doon ci bés boobu en tant que jeune buy bëreel, buy bëree ci biir combat royal?
Waaw, li motivation bi li mu si doon, ñu xool suñu grand frère li muy def la si làmb la, ñu fexe ne dogg si tànk yooyu. Loolu la motivation bi. Ci yoon bi mu jaar, mu nekk yoon bu rafet. Mu nekk mbër moo xam ne tey dañ koy tàgg si lépp, ci côté bu ne. Mu wane si fair play, wane si discipline, wane si respect. Kon ñun si yoon boobu rek lañ jéem a jaar. Ñu xool si tànkam, jaar ko si mu jiite ñu. Yegg fi ñu te moom ba tey incha Allah day am ndam, ma am ndam si kàttanu borom bi.
Maanaam da ngay am ndam, Modou am ndam.
Si kàttanu borom bi.
Yow loolu nga gis la 24?
Incha Allah rabbi.
Da ngaa gëm ne Siteu du am dara?
Ah da leeruma la, waaye man li ma gëm laa am, moom laa wax, te moom moo amit incha Allah bu neexee Yàlla.
Kontaan ci yow.
Ok, merci.
Jaajëf Sidi Jàmbaar. Aca yow champion borom mbaxane mi kaay, du mën a ñàkk. Santa maa ngi koy béggee encore une fois, du ma tàyyi di ko nuyu. Mbër, nuyool ñi lay seetaan, jàkkaarloo ak caméra yi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, bégge nañ la.
Waaw.
Aca fàttali ñu tur bi.
Vieux Top la.
Vieux Top, eh Vieux ak a mën a bëre. Waaye Vieux, waaye xam nga ñi lay seetaan am na ci ñoo xam ne du ñu kii. Moo tax may bëgg mbër mi di présenté wu des fois.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Aca koy bëreel ci bés bi, Vieux?
Man ak Saa Jaxaay la.
Saa Jaxaay, xam nga Saa Jaxaay?
Waaw, bu baax, waaw, xam naa ko.
Vieux, yaa ngi ci ñaata combat?
Oui, man bi mooy sama neuvième combat, moom laa jëm ni.
Neuvième combat.
Waaw.
Ñaata victoire?
Six victoire, deux défaites.
Saa Jaxaay Ok, Saa Jaxaay, loo koy wax le sursis?
laa jëm ni. Dara, di ko ñaanal jàmm rek.
Jàmm rek nga koy ñaan.
Jàmm kese incha Allah.
Mu ñëw rek ngeen léewtoo.
Waaw, mu ñëw si jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm, di ñaan Yàlla may ma ndam, te xam naa dina am ndam incha Allah.
Di nga am ndam daal.
Incha Allah rabbi. Loolu kay leneen laay wax, mais du bii.
Ah, bii nii gëm nga ne ndam day am daal.
Non, damay am ndam incha Allah. Yàlla xam ne damay am ndam.
Da ngay am ndam.
Incha Allah.
Kooku mooy Vieux, kontaan ci yow. Aca Vieux Top a ngi noonu. Santan kaay, du mën a ñàkk. Ndaysaan, mu mel ni kii mooy jàkkaarloo nag mooy Santa ñi ngeen xam ko, yaakaar naa ko xam Bombardier xam Santa, muy doomi Yoof waaye di doomi Mbuur wala sax di doomi Sénégal. Santa, tey yaakaar naa ne yaa ngi bëreel sax, mën naa wax say petit frère wala say frère, ndax Modou ak Siteu mën naa leen jàppe comme ça ay petit frère lañu. Voilà, ñuy bëre combat royal, nga ne ci biir bés boobu tey, looy wax ci loolu laa lay njëkk a laaj.
Waaw, déjà sant Yàlla. Di leen ñaanal ñoom seen bopp jàmm ak salaam.
Xool caméra yi.
Di wax ne aussi vrai honneur la tamit pour man. Gis sumay frère yi nga xam ne bi ñuy débuté sama kanam la. Ñu ñafe ci kaw ngor, jom, fulla ak fayda. Ba tey ki nga xam ne mooy xarañ loo di Modou Lo may chance ki nga xam ne mooy le phénomène de Lamsar muy Siteu. Di xale bu am jom. Ñuy bëre. Donc day doon fierté ci man. Gis ñaari nit ñi nga xam ne tey ñafe nañ seen life ba agsi fi ñu agsi tey. Donc loolu fierté la pour man. Te di leen ñaanal vraiment Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen salaam, que ñu bëre aussi bés bi ci fair play et que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Waaw.
Yow ngay bëre ak Mamadi Ndiaye, ku xam Mamadi Ndiaye xam ne Mamadi Ndiaye bu ñu ko tuddee li nit ñi njëkk a xalaat mooy mën a bëree. Ku xam Mamadi Ndiaye, li ñëpp di xalaat mooy mbër mu taqe. Gis nañ bërki dem li mu def caatu Boston la fois passée, mu jóge fa nga jël avance am. Lan mooy sa motivation ba nga jël ki nga xam ne mooy Mamadi Ndiaye? Ndax Mamadi ñëpp jàpp nañ ne fii mu toll sax ci làmb waroon na ko passé, nga jël ko yow.
Waaw, motivation bi motivation sportive kese la. Parce que tey je pense que ne tey fi ma toll ci làmb, yow boo ma xamee, keneen xam ma, Sénégal xam ma, yaafus taxul.
Déedéet.
Yaakaar naa ne àll bi lëndoomoon na lool. Ñun suñu génération, pour ñu déggoon la da ngay doon jàmbaar dëggantaan. Pour ñu dégg la. Su ma jaar-jaar ci làmb du lu ma lay wax, du lu ma wax keneen.
Dëgg la.
Dama xuus ci biir lëndëm. Fighting baa du nepp.
Assurance maa ngi ci de.
Donc Ki nga xam Ki nga xam Ki nga xam ne moom mooy Mamady Ndiaye.
maa ngi ci assurance. Non, maa ngi ci. Bàyyil ma ne ci rek.
C'est un grand champion de par la lutte simple comme aussi ci bëre dóor. Mais booy seet tey sama parcours ci bëre dóor ak parcours am ci bëre dóor du benn. Li ma prouvé ci bëre dóor, prouvé wul genn wàll gi.
Moom Mamady Ndiaye.
Comme moom li mu def si simple.
Waaw.
Man defuma genn wàll gi.
Ok.
Mais sant bi ci lutte avec frappe la ñu Mais bu loolu yëpp weesoo.
ngeen nekk, waaw. Waaw.
Li ma bëgg wax rek mooy moom ci li mu man. Incha Allah le 24 ci loolu laa koy daan.
Bëre simple bi mu man.
Ci bëre bi mu man.
Bëre bi mu man.
Bëre tout court laa wax.
Bëre tout court.
Parce que lutte avec frappe lañ def si.
Waaw.
Mais dama la wax ne ci bëre bi mu man.
Waaw.
Ci kantonu Yàlla si laa koy daan.
Ci bëre boobu nga koy daan.
Waaw.
Ak mën a bëre ga.
Dama ne la ci bëre bi laa koy daan. Est-ce que man santa mi ngay waxee yow cuune la?
Déedéet, sa diggante ak Papa Sow fa la ma fekkoon.
Waxuma.
Xaar rek.
Tur bi?
Xaar lu bëri door Zene bu ndaw.
Zene bu ndaw.
Waaw.
Ah, yow yaay bëre ak Sabala.
Sabala, waaw.
Sabala day nee na maanaam du yàgg du të seen diggante.
Waaw, lu ma koy mën a wax rek mooy na liggéey lu bëri.
Moom Sabala.
Ndax maa ngi daj lu metti ainsi.
Ah.
Waaw.
Ba nekk nga ne yow?
Écurie yi Père Diaw.
Père Diaw.
Waaw, di leen bëggee ñoom ñëpp nag, ñoom Père Diaw, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Ndax ay coono yu metti la ñuy teg suñu kaw.
Ok, yaa ngi ci ñaata combat?
Man maa ngi si 3 combats, 3 victoires.
Kon Sabala maanaam la 24.
Sabala day xaar.
Day nekk.
Du ma ak ñoom. Barke alxuraanul karim, man maa ngi xool leneen li ne si kanam.
Déggal lii.
Billaay wallaay taalaay, booy man bu ma demee ay bay bëreeg ñoom nii.
Waaw.
Amaana tolluwaay la rek.
Mais yow booy nga.
Mais tolluwaay la rek, lépp loo gis tolluwaay la, bu ma ko weesoo rek weesu naa ko.
Weesu nga ko.
Voilà.
Mais doomu Grand Yoff nga.
Waaw, bu mag sax.
Du mën a ñàkk.
Billaay.
Maa ngi nuyu waa Grand Yoff.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu wér.
Man daa man Grand Yoff laa dëkk di.
Ah.
Ñoo bokk gox, maa nga 44.
Kon bëggeel waa Grand Yoff yëpp.
Maa ngi leen di béggee, kontaan ci yow.
Waaw, billaay maa la gën a bégg.
Na sa jàmm yàgg.
Jàmm si yow.
Jaajëf Sene bu ndaw. Ana dund bu faas dundu kaay. Papa Gueye maa ngi koy nuyu. Papa Gueye, na sa jàmm yàgg. Di nuyu waa jàmbaar, Papa Gueye kenn du moom ak a baax. Di nuyu sëñ daam, kenn du yéen. Di nuyu sëñ daam, di nuyu Njaay. Non, maa gën a bëgg Njaay, maa ngi leen di bëgg yéen ñëpp. Di nuyu waa jàmbaar production, structure bi, di nuyu tous les promoteurs. Waa xale baa ngi nii, kii moo dëkk Faas, kii mooy dund moom nag. Moom daal mu ngi, kii daal mooy dund, xam ngeen dund. Waaye nag waa cosaan gi itam seen lamp li muy fay bari na de. Ah, daa am lu ñuy régler. Waaw, du mën a ñàkk, mais nun nan continuer rek en attendant. Dund.
Waaw.
Ci loo ne?
Dun bu Faas.
Du.
Dun.
Dund.
Dun bu Faas.
Dun.
Waaw.
Dun, ci loo ne?
Waaye sant Yàlla rek.
Ana waa Faas?
Waa Faas a ngi fii di.
Ñu ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Yow koy bëreel ca bés ba?
Alliance Baldé.
Am nga xeexkat mbaa mën ngaa xeex?
Man xanaa si daan noonu samay combat.
Bu baax.
Waaw.
Ma xam la.
Kon loolu defuma ci kaa loolu.
Alliance daa mën a dóore te day dóore.
Non, loolu du problème, wax dëgg Yàlla du problème.
Ah.
Waaw, incha Allah di ñaan Yàlla kàttan nañu rek, waaw, bu la 24.
Dun, yaa ngi ci ñaata combat?
Maa ngi si 3 combats, 2 victoires, benn défaite.
Mais dun, man seetlu naa ne boo départ Fass di jóg, mbooloo mi lay topp bëri na. La 24 nga war a ñëwaat ci combat royal, nga war a bëri ci ginnaaw Modou Lo ak Siteu, ak mbooloo mi ngay drainer. Bés boobu loo ci namm ak loo ciy defan, loo ci bëgg a wa, loo ciy def Alliance Baldé?
Waaw, xam nga loolu sant Yàlla la, ndax combat royal la yombul ñu jël la nga bëri si. Waaw, di profité di santaale Mansour Ba bu baax ak bépp membre staffu jàmbaar. Leen ñaanal jàmm ak réussite totale. Waaw, ndax nag mais ñun ñu ngi suñu préparation. Waaw, ñu ngi suñu préparation bu baax, nekk suñu entraînement ak lépp. Di ñaan Yàlla moom mi dara tëwul mais ñu ndam. Waaw, ci kàttanam ak mbaaxam. Di sant nag waa Fass bu baax. Waa écurie Fass ak waa Fass ñëpp, Medina, Gueule Tapée, Colobane, waa town bi yëpp daal.
Town bi yëpp.
Woo ci combat bu baax.
Yaa leen di woo ci combat bi. Mais dun li ab yóbbanteel te faw ma laaj la ko, parce que daa am ñoo xam ne Sénégal dañuy daaj ak man naan ma xale bu ñu gis écurie Fass Ndakaaru, ndax doomu Tafa Gueye la wala jarbaatam la wala lanam la. Tafa Gueye loo bokk ak moom? Le tigre Fass, maa ngi koy nuyu père, sama mbër, ndax man Tafa Gueye mooy sama mbër, moom laa doon supporté di.
Waaw, Moussa Gueye sama baay la rek, kon mu nekkee baay ñëpp ci làmb ji. Waaw, sama baay la rek, mais bu dee wàllum deret moom bokkuñu foofu.
Bokku ngeen.
Waaw.
Mais gars yi dañ ne buñ la gisee nga takk sol ba bolok bu marron bi, def xobu pafton yi ak seen taxawaay, maanaam daal loolu la sa looloo jaaxal nit ñi bañ ma koy laaj.
Mais loolu c'est normal, ndax mooy suñu royukaay, moom lañ fan, moom lañ bëgg.
Moom Tafa
Gueye yàgg supporté, waaw. Kon loolu su ñëwee indi stylam rek, loolu c'est normal, wax dëgg Yàlla. Waaw, te fierté la pour ñun quoi, ñu ñëwaat indiwaat ay cosaanu Moustapha Gueye. Ñun waa Fass, ndax waaw dañ ko namoon trop. Wax dëgg Yàlla.
Modou Lo meilleur lutteur de l'année, loo ciy wax dund?
Waaw, Modou Lo moom lu mu am ci làmb rek mérité na ko, di ko félicité, waaw, di ko ñaanal jàmm.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.